Asalaamaaleykum sama mbokki sénégalais yi, sama mbokki képp koo xam ne dégg na la wax bii may wax. Man Abibou Mbaye, seen jaam bu ñàkk solo boobu, mooy waxtaan ak yéen ci cycle bii nu dugg te nit ñi yëgagul. Dama lay wax ne leeraayu weer bokkewul ak leeraayu jant, te leeraayu leer weer lanu nekkoon ba muy jeex. Gis nañu yàqu-yàqu yi ci àddina bi yépp na, gis nañu jikko yi mu indi ci àddina bi yépp na. Dañu dem ba nga xam ne pratiquement ñi nga xam ne ñoo yor woon civilisation bi, muy tubaab yi, pratiquement dañu yóbbu nit ci anamu mala. Am na yoo xam ne sax nu ngi koy imposer nit ñi te mala bi dootu ko nangu. Kon dafay baax nu xam nan lañuy def ba génn ci lii jël leeraayu weer wi, jant bi nga xam ne moo fenk fii nu toll. Parce que nit ki nga xam ne dafay dow te amul xam-xamu baatin, moom day defe ni fi mu ne, fi mu def rek, fi mu nekk rek foofu la. Ca jamono bii muy nang gouvernement yépp ci àddina bi, muy ñépp lu ñuy concours mooy alal, mooy les richesses rekk lañ fi nekke. Nu am xaalis fii, nu kii dëkk bi fii, sunu pétrole fii, sunu gaz fii. Te pétrole beeg gaz bi nga xam ne moom la ñuy def, moom la ñuy xënte. France ga nga xam ne ci ñi doon dogal àddina la sax, y a plus de 50 ans, amoon na benn tubaab boo xam ni Yàlla daf ko baaxee, philosophe bu mag la woon, nu tudde ko André Malraux. Daf daan wax ni le 21e siècle sera spirituel ou ne sera pas. Daf tubaab bi mu ne bu nu duggee de l'an 2000, bu nu passé bu nu duggee l'an 2000 jëm kaw, mu ne bu fekkee ne jamono dowalul ak baatin, Yàlla dina tax suuf si. Ndegam moom moo ko mën a wax te Yàlla daf ko inspiré rek, estamaak ñi leen ko ñi nga xam ne dañuy dow ci baatin. Africain yi ñoom ñi daan daw ci baatin ba seen cycle jeexee, nu bu guddi gi war a ñëw, dañ ko préparé. Préparation boobu laa leen di wax. Ñii nag préparé wuñu, dañ ni jun fi jóge ñun. Nga dégg nu naan Yàlla richesse yëpp mu ngi ko def Afrique, dañuy conquérir Afrique, du ñuy jël ay militaire xeex ak ñoom, toog fa rey ñëpp ñu toog. Nit ñu ñuul ñi nga xam ne ñooy ànd ak tubaab yi wala ñu bëgg tubaab yi dellu si, wala régime bi fi nekkoon ba ci weer wi nekk fi, xamul lu xew. Parce que tubaab bi tegu nu nit ak nit ñëpp nag, noo manti bale ak alal joo manti am, doo nit rek. Kon dañuy dellu siwaat ñun, continuer bëgg leen faram-pàcceel seen maam yi li mu def, won leen ni xam-xam dëgg-dëgg du taxaw mukk te nit ku ñuul du taxaw. Te neelaan la liñ ko fe yooyu yëpp pan ko denc yëpp ci àddina bi, Sénégal gii la. Te Sénégal ñoo gën a foo yooyu fii lu tekk ci xalaat ci ni nuy defee alal rek. Boo amee alal ci mbaam sax, boo dikkee nu déroulé la tàppi. Boo waxee même bu dee waxi dof sax, nu reetaan ko, nu ne est-ce que il faut nu génn ci sens boobu, xam-xam dellu si waat, nu kiidee àddina. Te nan lañ koy giidee? Moom laa leen di won léegi. Kon nu ngi ci juróom-ñetteelu leçon bi. Ma leen di wax ni ba mag ñi joxee nattukaayu wax, Hébreu yi nu dem, fekk na booba ñoom nu nga denc nattukaayu waxi baatin ca Phénicie. Moo tax alphabet bi nu naan arabe, alphabet phénicien lañ ko tuddee. Phénicie moo nekk fii Palestine, nuy xeex ak yooyu jëm ba jëm ca kaw. Nu ne la kon 22 sons yi dañ ci yokk juróom benn, ba juróom benn yi nu ci yokk wuutewu na ay signe yu bees. Dama koy teg nii, wuti wu ne ay signes yu bees. A ba ja da ha wa za ba Chine ta mu jeex. Dañuy jël juróom benn signe ci fii yokk ci point. Dañu jël taa bii nu yokk ci point muy sa. Nu jël bu la neexee jiim bii jël point bi teg ko ci kaw, wala haa bii nu teg ko ci point muy xa. Nu jël deel bii def ci point muy za. Nu jël taa tànk bii def ci point muy za. Nu jël saat bii def ci point muy da. Nu jël xayin bii def ci point muy xayin. Kon wuti wunu signe yu bees, dañoo jël ci 22 yi nu seet signe yoo xam ne man nañ ko ci yokk, nu yokk ko ca. Bu ñu nekk dafa am point, moo tax juróom benn yi nu ci yëpp dafa am point. Da ngay boo di kii taa bi la ci def, bii boo jëlee haa bi la, bii daal bi la, bii ta bi la, bii sa bi la, bii xayin bi la. Fi réer gi am na mooy nañ ko placé. Réer gi ci jamono, parce que bu la nee diine islam bu Yàlla nee maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewu ci dara, te ba nu déggoo li ngeen waroore moom laa leen di woon tey. Mais 28 lettres yi neen ko codé d'abord. Dañuy jël un mu nekk un, ba nekk deux, par neuf la. Bu demee ba neuf, bu ñëwee 10, toujours nu defaat bii ak zéro, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bu ñëwee mu jeex, nu def 100, yokk ci benn zéro ba 90, muy trois fois neuf 27, mu des benn, nu jël 100 plus un muy 1000. Kon code de langage bii léegi chiffres yi, xam nga kon wax na la ni ñu koy bindee, noonu lay wax ni ñu koy natte. Qui n'a rien à voir lu rouge li pour ngeen man ko repérer la rek, moom la ñuy wax étalon, dañ ko étalonné rek. Kon boo xoolee langage yu 28 lettres bi, dafay ko yóbbu première dimension ba quatrième dimension. Chine bi la yonent di wax naan dem leen wute xam-xam ba Chine. Lu tax mu wax loolu? Parce que dañu nekk ci àddina boo xam ne ñetti dimension la, day am longueur, largeur, épaisseur. Kon boo ci bëggee génn, il faut nga dem quatrième dimension. Te alphabet bi dafay yóbbu moom ba un ba quatrième dimension. Moo tax mun la aller chercher la science jusqu'en Chine. Kon nii la ko codé. Le code numérique mooy lu wert li. Mu des nag maintenant ni ko disposé. Nee naa la 14 yu jëkk yi Mooy abstrait, mooy baatin bi du bouger, mooy liy dogal li ci des, liy dogal li ci des lan lay nge wax. Kon 1 ba 14 bi indiwuma ko parce que soppeekuwul. Na mu nekke ca ba gaa yi génn Égypte, noonu la nekke ci ñi waa Orient bi ñu ko jëlee, noonu la nekk ci waa Occident bi yëpp yi dellu see ba Afrique ñu ko taxawale. Kon 14 yu jëkk yi amul changement, mu des 14 yu mujj yi. Ñoom biñ ko jotee juróom-benn yi ma la wax, Orient dañ ko tege nii, dañu ñëw rek tege ko noonu. De ce fait yow boo fekkee ne da ngay boo demee 1000 ba ayin la, 900 bi di daan, ñoom ni lañ ko tege. Mais comme buñ la nee fii mooy àddina, parce que dama lay wax ne 14 yu njëkk yi mooy l'abstrait, mooy univers Yàlla wala univers bu nu mënula laal. 14 yu mujj yi mooy univers humain bi nga xam ne nit ki ci boppam moom lay dunde. Or ñun ñu ngi dund ci dunya. Lii bi mu egsee Afrique, africains yi dañ ko changé. Ndan lan ko changé? Nu ne la 15 bii war a jàpp dunya, siin a fa ne. Ba nu koy joxe gaa yi, siin moo fa nekk. Mais boo nee sii nun, même boo ko jëlee 60 da ngay jox 120, tandis que 15 bii dunya la, àddina. Nu dem jëli saat bii, boo nee saadun mu jox la 65, jox la dunya. Kon da ngay gis ni dëgg bi ñii boo gisee gaa yi naan nu mu tuddati, calcul oriental, calcul occidental, moom laa leen bëgg a expliquer. Bii mooy bu occident bi, bu orient bi, naar yi lii la ñuy calculer, baaxul. Te dinaa lay woo ba lu tax baaxul. Nee naa la kon 60 bii boo nee mooy xilaafa gi, ci la xalifa bi, fi xalifa bi nekk, nu def ci siin. Boo nee siin mu jox la 120. Nu indi, nu jëlee saat ba nekkoon fii, nu indi ko fii. Boo nee saadu mu jox la 65, jox la dunya. Kon bii moo gën a taxaw. Waaye bii bi nu ko jëlee, fan lañ ko yóbbu? Fii. Mais fii Chine fi nekkoon. Kon dañu jël bii yóbbu fii, jël Chine bii yóbbu ca suuf, jël daat bi nekkoon fii nu indi ko ci saam bi. Kon da ngay gis ni ci 15 yi déplacé nañ ci cinq éléments. Boo xoolee ci calcul oriental, boo demee hayin bi mooy 1000 bi. Différence bi yëpp fii la nekk, xuloo bi yëpp fii la ne, blocage bi yëpp fii la ne, à tel point que mooy li ma doon wax rek, ñaar ñoo bu ñaar ñoo xam ne dañu jëlandoo ci même point, ma ne nii laa ko jële, kii ni nii laa ko jële, kenn du mën a wëlbati sa moroom lu jul nga am argument yu wóor. Lii moo tax ñiy calculer naan bismillahi rahmaani rahim 727, parce que boo dee bismillahi rahmaani rahim, bismi bi siin bi day nekk 60, nga calcule ko, au lieu mu nekk 1027 mu nekk 1787. Ku ko calculer noonu it calculer woon dara.
Dama lay wax ni la jamono fii nu toll, ñiy calculer wax yépp dañuy wax parce que fii la liñ fi fekk lan fii la ñuy wax, waaye kenn amu ci yàqin ci dara. Kon li diggante ñaar yii, Orient bi mu ñëwee Afrique, c'est-à-dire bi l'islam dikkee ba ci Afrique, première université bi defe naa Maroc lan ko changé, mais bu ci nekk dinaa la wax lu tax. Ci bu ma ñëw ci explication yi dinaa la indi laaya yi. Ñoom ban la du sukkandiku ci bastatan bi nga xam ni ñaari bastatan a am ci alxuraan. Bu jëkk bi ma nga ca Baqara, inna Allah astafa alaykum wa jaadahum bastatan fil ilmi. Bastatan nii lañ koy bindee, baala ak siin ak taatànk ak taamarbuta. Deuxième aaya ba bi bastatan am, bi mu wàccee yonente daf leen ni binde leen ko saar. Nu ni ko kon du nekk arab, mu ni Jibril noonu la ma ko waxe. Moo tax boo demee ci alxuraan dinañ ci ñëwi bu nuy démontrer yi bastatan boobu nii lañ koy binde ba. Ba pare def fii benn siin ca kaw pour won la ne naan siin la woon. Kon bu Yàlla di wax naan maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewul dara, même di sukk ni nit ñi nañuy fi ñuy sukkandikoo pour changer ci alxuraan wala nu ko expliquer ci alxuraan sax mu ngi ci biir alxuraan. Kon fii la waroo bi ne. Waaye bu fekkee ne nu mu tuddati Afrique la xam-xam bi jóge, bu demee Orient ak lu mu ci def, bu dellu seewaatee it africains yi dañ koy corriger. Bu nu demee it ci histoire dinaa leen won fii nan lañ war a mën a corriger yépp. Ngeen nekk di xuloo ko xeex ak xaalis beeg kii nee na kii tëdd na kii, kii tëdd na kii rek. Dama leen di jox benn exemple ci nanu la ñuy natte. Kon li ma leen wax yépp dama leen di jox exemple nii rek, ni la boo nee Allahu, alif la ak laam ak laam ak alsaqeer. Nu ni la alif ñaata la? Moom laa leen di wax nii, mooy li ma bindoon fii. Alif mu ngi un la. Nga ne laam, laam 30 la, laam 30, 30 30 de 60. Haa kubéer mooy 5. Kon 30 30 60 plus 5 65 plus 1 66. Moo tax nu naan Allahu 66. Nga di Muhammadu, nu ne la boo nee Muhammadu, miim mooy 13e lettre bi, 40 la. Nga ni miim 40, ah lonkul 8 la, miim 40, daal 4 la. Nga def ko 40 plus 40 80, 88, 92. Kon bu fekkee ne ñiy jàng tubaab daan def algèbre, dañ koy def ak chiffre, ay lettres. Bu nu paree nu ne remplacer les lettres par leur valeur. Alxuraan it dafa am loolu parce que moo ko jiital, foofu la ko gaa yi jële. Kon technique ak méthode bi nga xam ne moom la ñu teg ci alxuraan yépp ba nu mën a xam wax ji nga xam ne moom la ñu wax, dénkaane bi ñu dénkaane ak yoon wi nu war a aw yépp, nu génne ko ci alxuraan. Kon boo nee laa ilaha illallah, foofu yépp dama lay wax ni la nit ñi boo dan la naan 12 lettres la. Nu compté ko: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, fukk, 11, 12, 13. Kon kii 13 lettres la. Nit ñi booy wax na la laa ilaha illallah 12 lettres, Ñàkk a xam li nuy wax rek la na, parce que alxuraan bi dañ ko bind nii lañ koy bindee ci alxuraan. Yow nga bëgg ko bind, nga bëgg a indi xam-xam ne 13 lettres la, wi ko fenn lu dul mystifier nit ñi. Nga calculer ko, mu jox la 166. Nga jël Muhammadu Rasulullahi, nga calculer ko ni ma lay wax, mu jox la 694. Puis kii mooy 12 lettres. Boo nee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, muy 25 lettres. Nu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, ma tëj kii bi. Bisimilahi rahmaani rahim bii, ñépp dem na naan bas mooy moom la ñuy wax basmala, nu naan la 19 lettres la, du dëgg. Alxuraan nii la koy bindee, muy benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom-benn, juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent, 10. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom-benn, juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent, 10. 20 lettres la, muy haadi dina guider. Par 19 lettres yi aw ba ñépp topp ci sax, xam naa ko. Waaye dama leen di wax ni la li jamono bi ak xam-xam bi ci alxuraan ni ko nit ñiy waxe, yu ci bari dafa juunu. Fii it laa lay wax ne la ci juróom-benn lettre yi, juróom-benn lettre yi nga xam ne danga ko ci yokk, siin rekk ci am. Siin bii la gaa yi calculer à l'oriental def ko 60, mooy tax muy nekk 727, 787. Kon dama leen bëgg a won ni leen bu nuy sukkandiku ci alxuraan, dañuy wéeru ci alxuraan bi niñ ko bindee, duñ ci indi suñu xam-xam. Alxuraan théorie la ba pare, boo ko bëggee théoriser waat ca sa xalaat, daanu nga. Ba nu théoriser alxuraan, indil la ko ba pare ni fàttewul ci dara, ba pare ni la dañu ko codé, boo xamul code bi noppil. Kon fii laa yeme huitième leçon bi, di leen dox jox daje nan la ñuy dugge ci alxuraan. Ma leen di indil aaya par aaya, param pàcceel leen ko ba won leen ni na réere ak li tax actuellement bu ba bi guddi gi jeex yépp yi ni këruus, ñi amul ngor ñépp dow wuti alal, wuti teraanga. Te dafay mel loolu, dafay mel ni li Olof Njaay di wax ni bu robinet yi tëjee nga yàkkamti naan potit mi, bu ubbee nga am kersa. Kon bu leen déglu ñiy wax fii ni ci jamono bi yépp, muy sëriñ ba, muy politicien ba, muy ñi politiciens yi comme jox xaalis bi ñuy wax, ñépp ñu ngi ci saag bi. Saag boobu nag Yàlla randal na ko. Daf ni ye dafa wax yonent bi yasalu ayaana yowmal xiyaama, dinañ la wax de, dinañ la laaj kañ la yowmal xiyaama. Mu ne wa iza baraxal bashar, bu bët yi fettee, bët yi fett laay bëgg a waxanteeg yéen nii, nan lañ koy fettee? Mu ne bu bët yi fettee, wa xasabal xamar, guddi gi nga tëral ko, mooy civilisation bi fi nekk yépp dañ koy tëral. Li fi nekkoon yépp dara wóoru ci. Am na lu méngoog alxuraan, am na loo xam ne nag dañ koo falsifié wala nu transformé ko. Troisième étape bi nu wa jumee shams wal xamar, science bi nga xam ne moom la doon jëfandikoo ci weer bi, dañ koy jëlaat ñu dugal ko ci jant bi, wëlbatiku leer gi ne dang, dootu naw ak nuur, dañuy dow ak siraaj. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.